أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ñu ngi si maqaamatul Xariiri, si almaqaamatu thamina almaariya, si maqaama juróom ñetteel bi si weeka jëg Maarra. Am maqaama bi Maarra la ko tuddee. Nee na axbara xibaar na Alxaaris ibnu Hammaam, Xaaris doomi Hammaam, qaala wax na: raaytu gis naa min aajibi zamaani si kemtaani jamono an taqaddama mu jiitu xasmaani ñaari xuloo ila qaadi Maarra, jëm si attekatu Maarra ba de. Nee na gis naa si kemtaani jamono ñaari xulookat ñëw si attekati Maarra. Waaw, ñaari xulookat yooyu nag dana wax si kanam moom mooy ñan. Nee na Maarra bi nag benn dëkk la bu ñu tuddee Maarratu Nu'man. Nu'man moo ko tabaxoon, après ñu daal di ko askane moom Nu'man. Ahaduhuma, kenn si ñoom ñaar ñooñ, qad dahaba dem na minhu tukkee si moom al atyabaani ñaar yi gën a tee, wala axaru keneen ki ka annahu dafa mel ni moom qadibul baani aji jub taxawaay la ba mel banqaasab garabu baan. Nee na kenn ki nag ñaar yi gën a tee dem na fa moom. Ñaar yi gën a tee nag suñ ko waxee am nañu si namm al aklu wal jimaau, sëy ak lekk, bokk na si yu doomu aadama yi gën a bëgg. Am na ñu ne déedéet, al atyabaani daat suñ ko waxee mooy an nawmu wal jimaau, nalaw ak sëy. Am na ñu ne déedéet, al atyabaani mooy ashahmu wa shabab, graisse ak ndaw. Comme am na ñu ne al atyabaani na mu nañ si lekk ak sëy de. Comme la borom bayt bi wax ne ida faata minka al atyabaani fala tabul de fala tubal mata jaaka al yawmu alladi kunta taxduru de. Nee na ñaar yu gën a tee si yow su demee walis la, bul faaleeti bis bi nga xam ne yaa ngi la kon moytu. Ñu bari si doomu aadama yi dañu moytu bisu dee. Xam nañ ne dee nag moom kenn mënu kaa moytu de, ndax li nga xam ne xamoo si kanam la lay dikkee wala si ginnaaw, si kaw wala si suuf wala si sa wet yi, mënoo kaa moytu. Sa dere de sa lekk ak sa soo demee ba mënatoo say mënatoo lekk, bul faale bisu dee, toogo rek saa su ñëwee baax na. Waaye nag kooku mooy mag ma, mag mu kon moom amatu njëriñ. Keneen ka nag moom ndaw lu dëgër la, ba soo jëlee gàncaxu maanaam banqaasu baan la muy dëgëree noonu te jub taxawaay, xale ba noonu la mel. Kon kenn ki mag la, kenn ki ndaw la. Fa qaala mu wax acheikhu mag ma ne ayada Yàlla dëgëral allahu Yàlla alqaadi atekat ba, kama ayada comme num dëgëralee bii si moom almutaqaadi kay attelu de. Dafa ñëw rek ne Yàlla na Yàlla dëgëral atekat ba ak kay attelu. Alqaadi mooy ko toog war a atte, almutaqaadi mooy kay sàkku atte, mooy taalibul xaqi, kay sàkku dëgg. Kon noonu la waa ji Moom ak doomam ñooy ñëw di attelu de. Waaw, kon ñoom ñaar yegsi nañ taxaw si attekat bi, bëgg attekat bi atte leen. Mais nag soo ñëwee si attekat, dafa am kenn ki kalaame ak kañuy kalaame. Pour attekat bi atte leen nag, kay kalaame mooy njëkk a wax. Attekat ba xam nu mu demee. Su kay kalaame waxee ba pare, kañuy kalaame tamit commenté sa lañ ko kalaame. Après attekat bi natt diggante boobu noonu ba xam nu mu demee doog a atte. Moo tax mag ma mooy kalaame, moom mooy njëkk a wax. Attekat bi na ko waxal, mi ne innahu, naka moom, wala naka lu am ba am, kaanat nekkoon na lii ñeel ma mamlukatun lañ moom. Fii nag dafa ñëw, ñoom dañuy ñëw mel dafa am ku tooñ moromam, mais dañoo ñëw rek pour sàqu xaalis, maanaam ni xeetu yalwaan rek. Ñëw suñ ne mamluka, ñu yaakaar ne jaam bañ moom la. Waaw, ne daka aloon jaam, waa ji yàqu ko, te fekk mamluka lam si na moom mooy pusa. Naka noonu yaakaar ne daka al pusa te fekk alu ko dara. Kon foofu ndax nañ lëntal nañ attekat bi ñaari yoon. Dafa ñëw ne ko jaam laa ko aloon, te fekk alo ko jaam, pusa la ko aloon. Ba attekat bi yaakaar ne pusa la ko aloon, te fekk mu alu ko pusa sax, dafay nar. Rashiqatul qaddi, bay aji jub taxawaay. Jaam bi nga xam ne dafa jub taxawaay laa ko aloon de. Maanaam mis na mooy bant pusa bi nga xam ne dafa jub taxawaay, dëngut. Asilatul xaddi, kay aji ratax lex. Jaam bi nga xam ne dafa ratax lex trop, lam si na moom mooy pusa bi daa dafa ratax. Xam nga pusa dafay ratax. Saburun, kay muñaakoon alal kaddi si coona. Jaam boobu dafa mën a muñ coona, mën na laa mindaanal ba sonn. Lam si na moom mooy pusa ba daat mën ngaa ñëw ba sonn, mais du la tawat. Taxu bu day ñàkk axyaana léegi-léegi kan nëx di comme fasu buur. Wa tarqudu, mi nelaw atwaaran ay waxtu fil mahdi sa lal wa de. Nee na jaam boobu léegi-léegi dafay buur di liggéey rek, waaye am na ay jamono yoo xam ne moom da koy noppalu sa kaw lal ba di nelaw. La ma si na moom mooy pusa, léegi-léegi mu ñawal la, ñawal la ba sa balam lay ñawal pare, nga daal di ko taaj, du liggéey dara, toog rek mel ni ki nelaw. Mais soo déggee li muy wax nii, da nga yaakaar ne jaam lay wax ak, mais pusa lay wax de, dafa aaloon waa ji pusa. Nee na wa tajidu, dana yëg moom, waaw, jaam boobu fii tamuza, si wee, waaw, si weeru tamuza, masal bardi, laal ak sedd de. Tamuz benn weer la si weeru rum yi. Ñoom su ñëwee, moom tamuza période am su ñëwee dafay tat tàngoor lool, te pusa lu muy def mooy ñaw. Te tamuza moom nit ñi duñ fa ñaw, ndaxte seen, waaw, yére yi nu mu gën a yaraaxee, tàng ngelaw li gën a mën a dugg. Ñoom noonu lañ ko bëggee, moo tax seen ñaw du bëri. Léegi nag weer yooyu su ñëwee, ñii soxla pusa duñ bëri, moo tax dañ koy jël rek taaj ko. Moo tax léegi suñ ko taajee nag, pusa bi dafay sedd, du ñëw dara. Waaw, loolu moo tax mi ne weer yooyu su ñëwee daat pusa bi dafay sedd, waaw, dafay tëdd si benn barab. Nu foofu daal ma ngi la bëgg lëntal ne jàmb bu daat weeru tamuza su ñëwee dafay yëg ak sedd, du liggéey dara. Zaatu aqlin, borom ak takk la, wa inaanin, ak waaw buum. Lam su na mu mooy weñ, maanaam weñ bi ñu ñëwee. Waaw, nee na wëñ, kon wëñ, weñ ak wëñ bokkuñ. Wëñ mooy bu ñu ñëwee, dégg nga. Nee na puso boobu kii nii, waaw, puso boobu noonu borom ak takk la ak borom ak wëñ. Waxaddin, borom ak cat la, wa sinaanin, ak borom ak ñaw ka de. Waaw, zaatu aqlin gi da nga yaakaar ne borom ak xel la sanamu xel. Waaw, te lu mu sanamu mooy borom ak takk.
Léegi comme que mamlukatan la wax, nga yaakaar si jaam. Soo gisee xane ngi da nga yaakaar ne xeles na mu de. Waaw, puso bi borom ak ñaw ka la de. Waka fin borom ak ñaw ak ñaareel la. Bi banaanin say baaraam. Puso bi dafay ñaw ñawi ñaareel. Xay kii ni alkaf mooy su ñëwee puso, maanaam ñoom dañ laan def suñ noon ñëw yére, dañ koy ñaw ñaw bu njëkk bu xaw a xoyof, ñu ñawaat ko beneen ñaw, ñaw googu noonu moom mooy ñaw ñaareel. Puso bi daal si baaraam yi lay nekk rek, ñoo koy ñaw te dana ñaw ñawaat ñaw ñaareel. Wafamin borom ak waaw gémmiñ la, bilaas naanin si lu dul ay bëñ de, maanaam si lu dul borom bëñ, maanaam si lu dul ay bëñ. Kon puso bi am na gémmiñ mais amut bëñ. Wax na dëgg, puso fu ñu dugal kii bi noonu gémmiñ la mais amut bëñ. Tal daxu day mat bi lisaanin si làmmiñ, nadnaadin ba aji fet feti fet feti. Kon nee na puso boobu dafay matt si làmmiñ, maanaam dafay mattaate, te su la mattee matt bi day saf, mooy waaw nadnaad. Nee na wa tarfulu dafay diri fii daylin si mbicci fadfaadin, waaw bay aji yaatu de. Puso bi daat dafay diri ay yëre yu ngand, yëre yu yaatu de. Xam nga puso soo gisee mi ñaw, da ngay gis mu nekk si benn côté di ñaw, mais la des si yére bi yëpp dafay nekk si ginnaawam, mi ngi mel ne kon dafay diri. Comme ki nga xam ne si waa ji nga xam ne dafa sol yére yu ngand, yére bi da koy bàyyi si ginnaaw, yére bi di watatu. Puso bi tamit noonu lay waaw diree yére bi. Soo gisee da nga yaakaar ne jaam bu jigéen bi mooy sol yére yu ngand di direeku de. Dégg wa tuj laa dafay feeñ fii sawaadin si ñuul, si yére yu ñuul, wa bayaadin ak yére yu weex. Puso bi daat day feeñ si yére yu ñuul ak yére yu weex. Dégg nga? Noonu la de. Watuj laa kon astafurlaa dañ koy feeñal. Watusqaa def nañ ko nandal, walakin waaye nag min xeyri xiyaadin si lu dul mbalka de. Puso bi dañ koy nandal mais si lu dul mbalka, maanaam puso bi xam nga ñoom suñ daan ñaw, suñ ñëwaan ba si kanam ba ñëw gi yàgg, dañ daan jël puso bi fomp ko seen jëb yi, maanaam si ñaq bi pour mu gën a ratax. Loolu lañ jublu si nandal gi. Naasihatun ñawaakoon la, xudaatun waraakoon la de. Wala nga ne naasihatun lay barakoon la, xudaatun waraakoon la. Wala nga ne astafurlah, naasihatun mën kaa firee ñawaakoon, xudaatun mën kaa firee duggaakoon. Wala nga ne naasihatun waaw lay birakoon, xudaatun waaw waraakoon de. Puso bi daat soo bëggee mu ñëw mën na laa ñawal, mais mën na laa ñawal ba si kanam rek jam la de. Ñaw gi mooy laay kii gi ñaw gi, mais xudaatun gi ñaw gi mooy maanaam mën na laa ñawal te tamit si ñaw dafay dugg, mais soo ko firee laay biir kon ñaw gi mooy taxawee taxawaay laay biir, mais xudaatun gi mooy taxawee barab bu jam gi, maanaam mën ngaa ñaw rek mu jam la. Xubaatun aji nëbbu akoon la, tulaatun fenkaankoon la. Puso bi daat day nëbbatu day fenk, maanaam jamono ji muy ñaw danga ko gis mi dugg, mais dana génn de. Wala sax nga ne dana am ay jamono dafay génn di ñaw rek, mooy si jamono seddaay, mais am na ay jamono dafay dugg du génn, comme jamono tàngaay. Matbuatun kuñ bind la alal manfaati si njëriñ de. Puso boobu puso buñ bind la si njëriñ, maanaam dafay jëriñ rek, maanaam dafay ñaw. Wa mitwaatun toppaakoon la fi diiqi si jamono, waaw si jamono xat, wasaati ak jamono yaatu. Nee na puso bi daal jamono xat-xat dana la ñawal, jamono yaatu tamit soo bëggee mu ñawal tamit mën na laa ñawal de, heure boo ko soxlaa mën na ñëw de. Li yëpp soo gisee da nga yaakaar ne jaam bu jigéen lay wax ak.
Ida qataata, soo ko daggee, maanaam soo daggee, wasalat mu jokk. Wa mata fasalta, saa soo ko faccee, an ka walis la, in fasat mu facc de. Nee na puso bi daat loo dagg mën naa ñaw. Kooku soo ko déggee da nga yaakaar ne jaam bi loo lu mu si na, maanaam jaam bi daat yow koo dagg mu jokk. Mais puso bi saa soo ko bàyyee moom mu bàyyi la. Xam nga loolu ay xel la. Li nga xam ne soo daggee mu jokk te soo ko bàyyee mu bàyyi la. Soo gisee da nga yaakaar ne jaam bi daal loo dagg moom mu jokk, mais moom soo ko bàyyee mu bàyyi la. Lam si na mu daal mooy puso bi yére boo dagg mën na la kaa ñawal, mais moom soo ko tegee mu tegu. Wa taalama xadamat ka, yàgg na laa liggéeyal, fa jammalat mu daal di rafetal. Puso bi yàgg na laa liggéeyal mu daal di rafetal. Ndax yow mi àttekat bi sax puso boo sol yére boo sol ni waaw puso ko ñëw. Wa rubbama janat, amaana sax mu tooñ alayka si yow, fa alamat mu métital, wa malmalat mu waaw bodarniku. Nee na puso bi amaana sax léegi mu tooñ la, maanaam nga ñëw rek mu jam la, mu daal di métital, maanaam mu daal di métital ba sax yow da ngay wiccax sa baaraam yi di métitu. Kon puso bi nii la mel. Attekat bi da kaa wax ne ko waxal sa problème. Mi ne ko daat kii moom a kii dama amoon benn puso, mais moom waxut puso bu leer nañ, dafa wax mamlukatan ñu namu sa jaam, maanaam jéebéer buñ moom, jaam bu jigéen. Jéebéer bi nag nii la mel ak nii ak nii ak nii ak nii ak nii, leeral leeral ba mu pare. Soo dégg yaakaar na jaam la wax te fekk puso lay wax. Puso boobu nag, wa inna hadha al fata, naka bi la waxamaane, istaxdamani ha, sàkk na ma kaa liggéeyloo, li garadin, ngir jubluwaay, fa axdamtuhu, ma liggéeyloo ko, iyaaha, puso bi dong, maanaam moom dong, iyaaha gaani si puso bi lay dellu. Waxam bila iwadin, si lu dul ab wëttee de, maanaam si lu dul payoor. Waxamaane bi dafa ñëw ne ma aal ma sa puso bi, dafa am lu ma bëgg a ñëw. Ma daal di ko jox puso bi ne ko waaw liggéey si, te laaj ma ko benn pay nag. Lu ma ko sant ala an yejtaniya, si mu witti nafaha, njëriñam, wala yukallifaha, waaye si charta bu mu ko togg, illa wusaha, lu may kattanam de. Ma ne ko daa jël si sa njëriñ, maanaam ñaw si, mais bul ko teg lu mënut. Teg lu mënut gi maanaam nga ñaw si lu bëri ba puso bi damm, wala nga jël yëre yu diis a diis yoo xam ne nekkul pour puso bi, nga ñaw ko si ba puso bi damm, loolu daal bul ko si def. Fa awla jamu daal di dugal fiha si puso boobu mataahu, bagaasam ya, wa ataala mu guddal biha si puso ba istimtaahu, waaw xéwalam de, may bànneexoom. Soo gisee da nga yaakaar ne jaam lay wax ak, maanaam nee na ma alko puso bi ne ko liggéey si, moom daal mu daal di jël bagaasam yi def ko si puso ba, ma léegi mu yàggal sa bànneexoom. Maanaam soo gisee da nga yaakaar ne waaw moom xale bi moo doon liggéeyloo jaam bi, wala sax dafa joteeg moom, waaw ba yóbbu valeur am, te nekk te yow lu mu sa bëgg na mu mooy jaam ba jël na puso ba ñawee ko, waaw ñaw si ba puso bi jëriñut dara. Suma aadaha, topp mu delloo puso bi ilayya jëm si man, waqad afdaha, te fekk fëlal na puso ba de, mu daal di ma ko delloo te fekk yàq na puso ba. Wa badala, mu génne moom waxamaane bi anha si puso ba qiimatan, ab xayma boo xam ne la ardaha, du ma ko gërëm de. Waxamaane bi daal di génnee ba mu yàqee puso bi nag, xam ne naa ko wax dara, mu daal di génnee ab xayma bi nga xam ne du ma ko gërëm pour fayee ma ko puso bi. Kon ni la demee, al naa ko puso daat mujj ne ko def si lu mën te nga wuti si sa njëriñ, mais bul ko yàq, bul ko togg lu mënul. Mu daal di ko jël liggéey si ba yàq ko de. Wax na problème am. Attekat bi nag moom wax xale bi na ko waxal. Xale bi nag tamit mooy commentaire si waxi paa bi. Fa qaala, mu wax alxadasu, ndaw la, ama cheikhu, ndaal mag mi, fa asdaqu, moo gën a dëggu, min alxataa, si përëntaan de. Mag mi daat moo gën a dëggu përëntaan. Lii léeb la bi nga xam ne arab yi dañ la kan sadd si ku wax dëgg. Xam nga përëntaan moom si naaw dafay sab naan xataa xataa, Xataa te moom parantaan la tudd, moom mi ngi lay xibaar turam te fenut. Moo tax ku wax dëgg rek dañ naan ne fa huwa asdaqu min xataa wala min al xataa, moo gën a dëggu parantaan. Xale bi nee na mag mi daat wax na dëgg, moo gën a dëggu parantaan. Waaye nag wa amal ifdaau, ndaal fëlal ga fa farata, waaw, jéggi na doye de, kii fa farata rëcc na an xataa si njumte, rëcc na an xataa si njumte. Nee na yàq gi nag amee wut si tayeef, mais si njumte la amee de. Ba amee si njumte nag, waqad rahantuhu, te tey la naa ko, an arshi ma aw hantuhu, si déyab la ma yàq. Ba mu amee nag ma xam ne maa tooñ, si laa jël ab dee jox ko ko pour la ma yàq si puso ba. La ma ko jox nag mooy mamlukan, lañ moom lii ñeel ma, dama kaa jox lañ moom. Mamluk gi nag soo gisee da nga yaakaar ne jaam la sa nammu. Xam nga Abu Zaydi moom wax na mamlukatan, ñëpp yaakaar ne jaam bu jigéen la si nammu. Moom nag soo waxee mamlukan dafay mel ne jaam bu góor la si nammu pour mu wottee ko ak jaam bu jigéen bu ko Abu Zaydi aloon. Mutanaasiba tarafayni, tarafayni ba da aji dëppoo ñaari cat, wala nga ne mutanaasiba tarafayni ba aji tolloo ñaari cat. Jaam ba dafa yemoo deexu duggut. Waaw, muntasiban bay aji askano ilal xayni jëm si giro xayna de. Nee na jaam bu daa dafa jub koccu taxawaay rafet taaru, mais mi ngi askano si girab xayn. Xayn benn gir la woon si giru arab yi buñ siiwee. Waaw, dégg nga, benn kàcc astafurlah, benn quartier la woon, quartier la woon si, waaw, giru arab yi, dégg nga, nekkoon jóge si Banu Asad. Nee na jaam bi fa la askano. Soo gisee da nga yaakaar ne xëy na googu la si namm, mais xëy na gi lam si namm mooy tëgg. Lam namm si mamluk gi nag mooy tusngal. Kon tusngal gi mi ngi dafa jub taxawaay te mi ngi askano si tëgg, tëgg ko defar. Mi ngi nax atikat bi. Nee na naqiyan aji set la mina dara ni si tilim. Tusngal boobu dafa set si tilim, tilimut. Wa shaynu ak wa shayni ak hayib de, amul benn hayib te tilimut. Dégg nga, yuqaarinu, waaw, def nañ lënkale maxalluhu barabam sawaadal ayni ñuul ak bët. Yufshi day feeñal ba tey al ihsaan rafetal, wa yunshi mi sos al istihsaan, al istihsaan saa ko rafetal de. Nee na tusngal boobu dafay feeñal taar, maanaam soo bëggee taar mu defal la taar, mooy yunshi al istihsaan. Soo sàkko si moom taar mën na laa taaral, ndaxte soo tusngaloo mooy yaa ngi sàkku taar, daf lay taaral. Te soo ko tusngaloo ba pare dafay génne si yow sak taar. Naka noonu tamit moom barab yu ñuul yi moo ko amal intérêt sa bët ba, bu bët yi lay tusngal si barab yu ñuul la benn mu tusngal xef wala hende. Dégg nga, wa yuxdi day dundal al insaana nagu bët. Yuxdi gi al insaana da ngay yaakaar ne jaam bi dafay dundal doomi aadama, mais lam si na mooy tusngal gi dafay dundal bët de. Way taxaama day teet al lisaana làmmiñ. Tusngal gi dafay teet làmmiñ, maanaam xam nga tusngal moom ak làmmiñ jotee wuñ dara, kanam moom bët ñoo jotee dara de. Waaw, in suwida suñ sàkkoo si moom ñuulal jaada dafay tabe. Suñ sàkkoo si moom ñuulal dafay tabe, ndax ne dalay ñuulal sa bët yi ba nga doyal mu daal di bàyyi. Awa sama wala ñu sàkkoo si moom màndargaal ajaada mu rafetal de. Suñ sàkkoo si moom màndarga mu daal di la rafetal, naan soo ko diwoo sa bët yi rek dafay génne sa taar de. Soo ko weddee laaj ko jigéen ñi. Wa ida zuwida buñ sàkko si moom yóbbul, wahaba may na azzaada yóbbul de. Soo sàkko si moom ndollal mu dolli, moom laa doo ko mos a ñaan bam taxaw de. Dégg wa matas tuzida saa buñ sàkkoo yokkulu zaada mu yokku de. Saa sàkko si moom yokku tusngal mu yokk. Laa yastaqiru du sax bi max nan si ab barab Du sax si benn barab, tey dafay nekk fële, suba mu nekk fële. Xam nga tusngal dafa ndaw, mën ngaa dox, mën ngaa def sa poos sax di doxantoo moom di dem fu la neex. Moo tax du sax si benn barab de. Wa qallama yankixu, néew na la muy takkee, illaa masnan, lu may ñaar. Tusngal googu nag néew na lu muy takkee ñaar, maanaam néew na lu muy takkee benn, lu si bëri ñaar lay takk. Lu mu si namm mooy néew na lu muy tusngalee benn bët. Xam nga soo fekk kii tusngal lu tusngal benn bëtam, ñaari bët yëpp lay tusngal. Néew na kii tusngal di tusngal benn bët bi bàyyi beneen bët bi. Yasqu day tabe bi mawjudihi salam am, wa yasmu mi yëkkati ko inda juudi si sa jamono tabeem. Tusngal gi daat lam yorta mooy tusngal ga daf si tabe torop, soo ko ñaanee mu may la, te jamono jum lay may dafay yëkkati ko, maanaam jamono jimi tusngal dafay yëkkati ko ba si bët ba doogu tusngal de. Wayen qaadu dana xommatu maa qarinatihi ànd ak lënk aaw aji, maanaam ànd ak lënk aji lënkaloog moom. Wen lam takun di la nekkut min tinati di jógee sa banam de. Tusngal gi dafay ommatu ànd ak lañ ko booleeg, maanaam la lënkaloog moom, di la sax ñaar bokkuñ fuñ jógee. Soo ko déggee nga yaakaar ne jaam bi dafay ànd ak waaw jabaram di waaw ma di la sax bokkuñ fuñ xeet buñ jógee. Melam na moom maanaam tusngal ga dafay ànd ak bant tusngal ga di la sax ñoom ñaar bokkuñ lañ leen liggéeyee. Tusngal ga ñu ngi ko liggéeyee sa xeet gee, bant tusngal ga ñu ngi koy liggéeyee sa bant wala beneen weñ, mais ñoom ñaar daal ñooy ànd, ñoo bokk fu ñu leen def. Wayus tamtaw def nañ xewalu bi zinatihi si taaram, way lam yutma di la seenuñ fii linatihi si nooyam de. Tusngal ga dañ si xewalu dina sax yaakaaruñ an nooyam. Wax na dëgg, tusngal nooyut, mais ne léegi-léegi nag nga gis tusngal luy nooy de. Jaam bi dala wax ne moom dafa tat di la sax moom leewatut, mais dañuy xewalu si taaram. Abu Zaydi wax na la muy wax ba pare, doomam ja tamit wax na. Kon wax maana bi doomam la. Fa qaala mu wax lahuma ñeel ñoom ñaar alqaadi attikat bi, imma benn antu bii naa ngeen leeral, wa illaa bu dul loolu fa bii naa facc leen. Nee na li ngeen wax nii leeral leen ko, su ngeen mënta leeral ngeen dem, ngeen jógee fii. Kon attikat bi am na xel, mais nag wax na dëgg, xamul luñ wax te leerul, mu sàkku si ñoom leeral, ndax attikat la, dafa war a atti lu maanu. Te ñoom lañ jublu sa lii mooy ñu nax attikat ba, ba attikat bi jox leen xaalis, te xamuñ ne attikat ba moo leen gën a nay. Léegi nag fabtadara mu njëkkalante, maanaam mu gaaw, alxulaamu xale bi, xale bi nag daal di gaaw, wala nga ne fabtadara mu jiitu alxulaamu xale bi. Wa qaala mi ne xale bi nag daal di jiitu rek wax ak bayteem, leeral la mu bëgg leeral. Nee na aarani ibratan li arfuwa atmaaran afaha albila wa sawwadaha fanxaramat fi yadi ala xata'in minni lamma jadabtu miqwadaha falam yara alcheykhu an yusaamixani bi arshiha id ra'a ta'awudaha. Nee na aarani aal na ma ibratan bantab waaw pusa li arfuwa ngir ma daax atmaaran ay yére yu ràpp yoo xam ne afaaha ràppal na ko albila ndëggu wa sawadaha tam ñuulal ko. Aal na ma benn pusa bi nga xam ne dama moom mooma ka aal, moom Abu Zaydi, moom mag mi, pour ma ñaw si sama yére, yére yi nga xam ne yére yu ràpp la, ndëgg ko ràppal te ñuulal ko. Yére yi nga xam ne yàgg naa dox si ay ndëggu ndëggu, yàgg naa tegu si kawam, yàgg naa ka sol di dox ba yére yi ràppu daal di ñuul. Yére yi nag moo xotteeku, ma àbb ko si pusa ba pour ma waaw ñaw si. Lii nag bëgg naa wane ne ñoom lañ loon lëntal noonu ab pusa la ak ab bantu tusngal, waaye nag si biir leeral bi mu leeral si ne moom dafa ñàkk. Moo tax mi ne atmaaran afahal bila wa sawadaha fan xaramat, mu daal di bëtt fii yadi si sama loxo ala xatayin si njumte min niya bu jógee si man lamma jadabtu bu ma xëccee miqwadaha bu moom de. Puso bi nag ba ma ko xëccee mu daal di damm sama loxo, ndaxte dama doon xëcc rek mu daal di rëcc damm. Kon loolu njumte la. Falam yara nag gisut acheikhu mag ma An yusaamihani, mu jéggal ma, bi atshiha, si dégga, maanaam si dee puso ba, idraa, jamono ba mu gisee moom mag ma, taawudaha, waaw, ak lunkam de. Ba puso bi demee nag, mag mi ne il faut ma joxe dee, du ma jéggal. Ba mu gisee ne puso bi daa dëng na daal, mi ne il faut ma jox ko dee, du ma jéggal. Léegi nag moom mag ma lam sàkku si dee ba mooy bal li fi nekk. Moor mi ne bal qaala haati ibratan tumaathiluha aw qiimatan baada an tujawwidaha wa taaqa mi lii rahnan ladayhi wana hiika biha subbatan tazawwadaha. Nee na bal li fi nekk, qaala wax na, haati indil ibratan ab pusa, tumaathiluha bu yemoog moom, wala tumaathiluha bu niroog moom, aw qiimatan wala nga indi ab xayma boo xam ne baada an tujawwidaha, ginnaaw ba nga ko waaw rafetalee de. Nee na mag ma daal lu mu sàkku si dee mooy indil puso bu mel ni moom, maanaam puso bu mu la xaaloon jox ma ko, maanaam jox ma puso bu niroog moom, moom nga yàq, dama nga indi ma beneen bu niroog moom. Soo ma joxut puso bu niroog moom noonu, jox ma xayma ak puso bi, jox ma xayma bi ginnaaw ba nga ko defaree ba mu baax, nga jox ma xayma bi. Kon moom nanguwut dee ga ma ko jox, maanaam kii dee daal nangu déggu tuuti lam na mooy puso bi, puso bu mel ni moom, wala ma jox ko xayma gi gama sa yàq, maanaam xayma ak puso ba, ma jox ko xayma puso ga, wala ma jox ko puso bu mel ni moom. Waataaka mu daal di gàllankoor mii lii sama tusngal rax nan mi teele la day fa nekk fa moom, wanaahika na la doy bihaa si waaw loolu noonu subatan ak gàcca tazawada boo xam ne danga ko yóbbulu de. Nee na ba mu mujjee nag daal di aw ma dara lu ma ko fayee, fekk maa ngi yoroon ab tusngal, ma daal di ko jox mu nekk tayle. Yow nag attekat bi, man mu ñàkk mii nga xam ne aw ma dara, maa ngi war a fay, aw ma lu ma fayee, ba jël sama bant tusngal jo, maanaam ba jël sama tusngal jox ko, lii rek war na laa doy gàcce, maanaam aw ma dara, lii rek gàcce la. Fala aynu bët bi marha aji xasanu la li rahnihi ngir tayleem, te waya di sama loxo taqsuru day gàtt an tafukka si mu xob bi, maanaam si mu jël mir wadaha bantu tusngal ba de. Nee na sama bët bi daat moom dafa yor feebaru xasanu, moo tax ma jënd tusngal bi pour di ko tusngalee. Ginnaaw nag ba nga xamee ne jël naa tusngal gi ba tayale ko, mi ngi xasanu, ndax léegi oomu la ma ko tusngalee, te sama loxo bi munta jël tusngal ga, maanaam sama loxo bi gàtt na gàtt gi nga xam ne maanaam ñàkk na ñàkk gi nga xam ne munta jël, amul leneen lu mu joxe ba jël tusngal ga pour tusngal bët bi, te bët baa ngi xasanu. Nee na fas bur lool bi da sharxi ci bi la leeral xawra maskanati xóot ak sama ñàkk, war fi nga yaram li man ñeel ka nga xam ne lam yakun nekkut woon taawadaha di baaxoo ñàkk de. Sama leeral gii nii xelaat si bu baax a baax, nga xam si sama ñàkk fu mu toll, te nga yërëm ma, nga yërëm waa ji nga xam ne baaxut ñàkk de, amoon na lool, mais jamono moo jàggati si kawam ba léegi mu ñàkk, te moom baaxut a ñàkk. Comme ça ni ko doon lekk di léegi mu ñàkk nag bay lekk ay cere, kooku yërëm ko de. Kon foofu leeral na histoire bi te ndax na ko, maanaam leeral na histoire bi ba pare ñaanaale ko. Léegi nag atekat bi mooy jublu si Abu Zayd na ko léegi leeralal. Fa aqbala, mu daal di jublu alqaadi atekat bi ala cheikh si mag ma, wa qaala mi ne ko ih indil bi xeyri tamwihin si lu dul lëntal de, indil sa is, maanaam leeralal te bul lëntal, bul ma nax. Fa qaala atte kii ni mag ma ne aqsamtu bil mash'ari al xaraami wa man damma min annaasi kiina xayfu mina law saafatni al ayaamu lam yarani murtahinan miilahu alladi rahana wala tasaddaytu abtagi badala min ibratin gaalaha wala thamana lakin qawsa alxutuubi tarshuquni bimusmiyaatin Min huna wa haahuna, min haahuna wa huna. Nee na aqsamtu, maa ngi gëñ, bil masharil xaraami, si jàkkaay masharil xaraam, wa man, ak ña nga xam ne damma tàppe na xayfu minan, xayf minan, minan naasi kenn si jaamukati Yàlla yi. Maa ngi gëñ si jàkkaay masharil xaraam ak xayfu minan mi nga xam ne ma ak xayfu minan mi nga xam ne tàppe na ñay jaamu Yàlla. Maanaam xayfu minan, xayfu mooy soo demee sa doj la suufee sa doj wa noonu te yeggut sa barabu ndox ba. Xam nga soo demee sa doj, des fois ngis benn barab bi nga xam ne fa lay ndox mi jaar sa suuf. Léegi nag la nga xam ne dafa yiis doj ba wàcc sa doj ba suufee te yeggut sa ndox moomu noonu, loolu mooy xayf. Minan nag dafa am benn barab bu am jàkka, dégg nga, foofu nag am benn xayfu ba pare am jàkka, ñu mujj tuddee jàkka ji xayfu minan. Mi ngi gëñ si jàkka jooju, di gëñ si, waaw, masharil xaram, jàkkaay masharil xaram tamit. Nee na maa ngi gëñ si lool ne law saafat nii, su ma dimbale woon, al ayaamu, fan yi, lam yara nii, duma gis moom xale bi, murtahinan, mi aji tayle, miilahu, bant tusngalam, alladi, bi nga xam ne rahana, tayla na de, tayla na ko. Bu nekkoon ne fan yi jàppale na ma, jox ma la ma war a am, doo gis maanaam xale bi yàq sama pusa ba pare di ma jox bant tusngalam di ko tayle. Soo baa kon naa ko jégal na am na, mais jamono lu ma teg moo tax mënuma kaa jégal. Wala tasaddaytu, duma gaaru, abtaxi, di sàkku, badalan, ab watee, min ibratin, si bantu pusa bi nga xam ne xaalaha, yongaan na ko, wala xaalaha, alag na ko, wala tamanan, du caagen njëg de. Su ma jamono jàppale woon, dimbale ma, du ma taxaw si kanamam nan ko fay ma sama pusa boo yàq, dégg nga, wala nga jox ma njëgg. Lakin na xawsal xutuubi, waaye nag xalaay mbumb wi, maanaam xalaay mbumbi jamono yi, tarsuq nii, mu may jam, bi musmiyaatin, si fett yaa mum buum la, min haahuna, si fii, wa huna, ak fii de. Nee na mbumbi jamono yi nga xam ne mu ngi may jam ba mel ne fett, maanaam fett yooyu nga xam ne dalay suñ la ko jamee dalay dal dakk fu mu la war a dal. Nee na mbumbi jamono yi mu ngi may jam ba mel ni fett yooyu, di ma jam fii te ma jam ma fële, dégg nga, yooyu ma dal moo tax ba mënuma kaa jéggal. Wa xubru xaali, sama baatinu mbir, ka xubri xaalatihi, comme baatinu mbiram rek, sama mbir daat ko mbiram, lu mel laa mel. Lam la leeralal sànq ne moom dafa ñàkk, man tamit loola lay leeral ne man tamit damaa ñàkk, moo tax ma jël tey la ga. Duran, si lor, wa busan, ak si ñàkk, wa xurbatan, ak si tumuranke, wa danan, ak songong lu man cona. Lum loroo noonu laa loroo, num ñàkkee noonu laa ñàkkee, num tumurankee noonu laa tumurankee, num sonnee noonu laa sonnee. Kon kay yàq na sama pusa, su ma ko bàyyee naa loru, naa jël la ma tey la rek. Xad adala, maanu na, addahru, jamono, bay na naa suñ diggante. Fa ana man nadiruhu, maay nendam, maanaam maay moromam, fi shaqaa'i, si texee di, wa huwa, moom, ana mooy man. Maam man ak moom daa photocopie, soo ma gisee gis ko, soo ko gisee gis ma. Maanaam num ñàkkee noonu laa ñàkkee rek. Ma jamono daat moom maanu suñ diggante, joxuñu lu ñu war a am, dégg nga, sàgganee ñu. Moom mooy man, man maay moom. Mais nag mën nañu saa déggee ne doom ji moom mooy naxante comme Abu Zayd. Abu Zayd tamit dafay naxante doom ji, naa de nee nañ kéwél du tëb doom ji bët. Kon Abu Zayd du tëb doom ji bët. Man daal nu mu mën a naxante rek noonu laa mën a naxante, dégg nga. Laa huwa, déet moom, yastiu, di attan, fakka mirwadihi, xob bi bantu pusaam de, maanaam bantu tusngalam, maanaam jël bantu tusngalam. La fa nekkoon mooy yastatiu, waaye way moo tax mu def ko yastiu.
Moom ñàkk na ñàkk ba munta jël ban tusngal ba mu fa tayle. Lamma xadaa bam waaw bam xëyee fi yaday murtahanan di luñ tayle fi yaday si sama loxo de. Moom ba nga xamee ne jël na bant tusngalam ba tayle ma ko, munu kaa jël. Man tamit wala majaali det sama windeelu fii di si nekk ittisaaun ak yaatal li afi ngir jéggale xiina janaa jamono ba mu tooñee li diiq daati yadi ngir xatak sama loxo de. Man daat sama xel mayun ma ak yaatal pour ma jéggal ko. Jamono ba ma tooñee daal sama xel mayun ma pour ma jéggal ko ndax sama loxo dafa ñàkk. Soo ne li diiqi daati yadi mooy ngir xatak sama loxo, maanaam ngir ñàkk gu ma ñàkk. Waaye soo ne li siati daati yadi maanaam ngir yaatoog sama loxo, maanaam ngir am gu ma am. Kon bokkuñ. Fa haadihi lii ma la leeral la nii qissati mooy sama histoire, wa qissatu te mooy histoire am. Fandur xoolal ilayna jëm si ñun, wa baynana te nga atti suñ diggante, wala naa te nga may ñu. Wala naa danay firi te ñeel ñu, waaye wala naa te nga may ñu rek lay firi fii nii. Nee na lii naan mooy xam comme que waxoon naa mamlukatan, moom mi ne mamlukan, ngeen déggoo ko, nañ leeral. Leeral naa moom mu leeral, lii mooy suñ xissa, atti ñu te nga may ñu mu jeex tak. Dégg falamma waa ba mokkalee alqaadi attekat ba xasasahuma seen ak ñàngat, maanaam seen ak histoire, wata bayyana mu leer xasaasatuhuma seen ak ñàkk. Dégg nga mu wata bayyana mu xam ba tey xasaasatuhuma seen ak ñàkk. Atekat ba xam na seen ak ñàkk, mu daldi birlu seen ak ñàkk de. Ba tey tamit wa mu birlu ba tey taxassusahuma seen ak ngëneel. Ñii wax nañ xam na seen ak ñàkk tamit xam nañ seen, xam na seen ak ngëneel, maanaam seen fasaxa guñ fasaxa ak la nekk sa ñoom. Abraza si la génnee lahuma ñeel ñoom ñaar dinaaran ab dinaar, wala ngeen ne abraza si la génnee dinaaran ab dinaar lahuma ñeel ñoom ñaar min taxti musallahu si ron julleekaayam ba, maanaam sa ron sajaaram ba, daf saa dugal loxoom génnee si ab dinaar pour may leen ko. Wa qaala mu wax lahuma ñeel ñoom ñaar iqtaa dagg leen bihi si dinaar bi alxisaamu xulooga waf silaahu te ngeen taqale sa xulooga. Te fekk atekat moom moo gën a nay, moom dafa nay ba pare nit ñëw tawatal ko xaalis, yërëm na leen, bëgg leen a may, te moom daa loxoom maanaam xolam may ko ndaxte dafa nay, mais mu muñ rek daal di génne ab dinaar jox leen ko, ne leen daggal lii nii, daggal leen si xuloo gi te ngeen bàyyi xuloo gi. Dégg nga fa talaqafahu ma daal di ko këf acheikhu mag ma dunal xadati walis ndaw la de. Mag ma daal di këf di dinaar ba rek pour jël ko bàyyi ndaw la. Wastaxlasahu mu jéem a jogoo dinaar ba ala wajhil jiddi si anam ak góorgóorlu, maanaam si anam ak dëgg, la lal abasa waaye nekk amoon a fox de, maanaam anam ak fox. Moom mu jël dinaar ba, jël na ko te caaxaanut de, dafay dëggal. Wa qaala mu ne la moo tax mu jël ko lil xadasi ñeel waxamaane la, wala lil xadasi ñeel ndaw la, nisfuhu genn wàllu dinaar gi lii ñeel na ma bi sahmi mabarrati si cërëg sama mbaax, maanaam al guma la al pusa ba nga ñaw si, ah loolu sama mbaax la. Naka noonu tamit xëccoo guñ xëccoo ba ak si waaw di ba ñëw si pegg attekat bi nii, attekat bi jël dinaar bi nañu bokk leen ko yéen ñaar, loolu noonu tamit sama cër la, kon genn wàll gi maa ko moom. Wa sax mu ko nag sa cër lii ñeel na ma an archi ibrati si sama déeg puso ba, sama déeg puso ba mu waroon a jox, joxoo ma ko nga tey la ma di xaar pour nga ut dara fay ma, léegi am nga moom nga ma jox nii, kon li yëpp maa ko moom, genn wàll gi maa ko moom, genn wàll gi daf ma kaa fayee, kon jël nga ko, ko asafla, kon jël naa ko. Te walastu nekk ma amilu di jeng ani xaq walis dëgg de, jéngu ma de, lu ma wax ni dëgg la. Fa qum kon jugal, wa xus nga jël almila, waaw bant, waaw tusngal ba, kon jugal nga jël sa tusngal ta nga dem, instant fay nga ma ne yow teqali ko nañ.
Te fekk lii lañ bëggoon nag, ñëw si àttekat bi ba nax ko, jël lam yor daal di dem. Te fekk ñoom papa ak doom la de, Abu Zeyd la ak doomam. Suñ génne nag daal di xaajoo séddoo. Faaramu gaar alxadatha ndaw la li ma xadatha ngir la xew iktiaabun ak njàqare. Ba tey tamit mën nga kaa xadam nee na faxara faaramu gaar iktiaabun ak njàqare alxadasa ndaw la li ma xadatha ñeel la xew de. Xew-xew daat bi bu Abu Zayd def, maanaam këf dinaar ga, tax na ba njàqare daat gaar xale bi dugg sa xol ba. Wak fa harra mu daal di rankaloo saxaabu niir ala samaihi si asamaanam de, wala nga ne ala samaihi si kanamam, maanaam kanam gi daal di fees ak njàqare comme ni niir di feesee si kaw asamaan si. Kanam gi daal, kanam xale bi soo gisee jàq na jàq comme ni niir di dajaloo si kaw asamaan si. Wajama ànd ak loolu yëpp, wajama mu wedam, wedam mooy noppi. Lahu ñeel ko alqaadi atekat ba, atekat bi nag daal di noppi, waxul Abu Zayd dara ndax xam na ne Abu Zayd mi ngi si dëgg. Waaye nag ba mu demee waxaya ja mu daal di jéq, dégg nga, mooy yëngal rek asafahu njàqareem ala dinaari si dinaar almaadi ba aji way de, maanaam ba aji passé. Atekat bi benn dinaar bu mu joxe tiital na ko, ndax moom ko bëgg xaalis la. Ñaar tamit la Abu Zayd def noppiloo na ko, ndax mënu saa wax dara, ndax xam na ne Abu Zayd moo nekk si dëgg te yërëm na xale bi, il faut mu mayaat ko beneen dinaar, looloo ko jàqaloo. Illa annahu lu may na moom jabara jang na baalal fataa xelu xale ba, wa bal baalahu ak njàqare xolam bi dure himaatin si ay dërëm radaqa yoo xam ne wis na, maanaam may na rek. Radaqa suñ ko waxee mooy may na ko may gu ndaw bi haa sa dinaar yooyu lahu ñeel xale ba. Ataka bi na yërëm na xale bi, mu jël ay dërëm, xam nga ay dinaar leen joxoon te dinaar moo gën a for, mu jël ay dërëm yi ndaw jox ko xale bi, dégg nga, pour jàng njàqare xale bi ak xelam ba mën a génnee loolu si xelam, dégg nga. Waqaal mi ne lahuma ñeleen ñoom ñaar iktani ba teel leen almuamalaata de almuamalaati, waaw jëflante, teel leen jëflante, wadra a te ngeen jañ almuqaasamaat kii almuqaasamaati xuloo de, jañ leen jëflante te ngeen bàyyi xuloo yi. Wala taxduraani bu leen ma daaw teewalati fil muhaakamaati si barabu atte yi de, bu leen ma teewalati si barabu atte yi. Fa maa indi dit nekk fi man kii sul xaraamaati mbuus ak tooñaange yi, maanaam ooma mbuus gi nga xam ne dama kaa taaj fii rek pour ku ñëw tooñ kenn ma jël fay, man sama xaalis laa yor, ma ko jël di leen koy jox, kon bàyyi leen ma, bu leen ma teewalati te ngeen bàyyi xuloo te ngeen bàyyi jëflante de. Fa nahada ñu buur, maanaam ñu jug jug bu gaaw, min indihi tukkee fa moom, farixayni di way beeg, bi rafdihi bi rifdihi si mayam, mufsixayni di way leeral bi hamdihi si cant ko de. Ñu nga jugee fa moom nag kontaan di bëgg di ko tagg di leeral mayam. Wal qaadi atekat ba moom maa yax bu fayut dajarahu meram de, atekat bi ba léegi dañu di mer ndax lam joxe. Mutbadda jamono bam, waaw, jamono bam toqee, maanaam xajarahu xeeram ba de, dégg nga, jamono bi nga xam ne may na ay mayu ndaw yooyu, jamono bi nga xam ne génn na ay mayu ndaw jox ko gaay yi, loolu ba léegi mooy tax kolom bi, ndax moom dafa bëgg xaalis. Xam nga moom bu nekkoon ne dafa maye maye gu mel ni yolle mu mën a mer sax, mais may gu tuuti ba mel ni toqab doj, xam nga doj du ci toq du toq lu bëri, loolu rek moo tax mu mer. Kon kii bëgg na xaalis. Wala yan sulu dañut kamaduhu njàqareem mudrashaha jamono bam sabee jalbadahu jal maduhu xeeram ba de, jamono ba nga xamee ne daat xeeram ba seb na ndox, maanaam loxo ma maye na ay maye yu ndaw, booba léegi dañu di jàq.
Dégg nga, ba léegi mu ngi jàq. Xataa ida afaaqa, ba mu xiqee, min xashyatihi, sa xamam ga, ba mu maree mer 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 ba mel ni ko xam nga des fois nit dana mer ba mel ne xam mi dafa nekk. Aqbala, si la jublu si, maanaam si la ñëw, ala xashyatihi, si ña koy dikkal nag, moromi atikatam ya ak xaritam ya, si la ñëw si ñoom. Wa qaala, mi ne: laqad ushriba, dafa mel ne njareef nañ, xissi, sama yëg, wa nabba ani, yeena ma, xadsi, sama njortu, annahuma, ne ñoom ñaar, saahiba daayin, ñaari way jomale lañ, maanaam ñaari morom, ñaari way jomale lañ. Nee na daal dafa mel ni maa ngi yëg ne ñii nii ñëwuñ pour xuloo, mais dañoo way jomale lañ rek, way naxante lañ, dañuy naxante. Loolu daal dafa mel ni maa ngi koy njort. Saahiba dahaayin, way ñaari way jomale lañ, laa xasma diaay, mais nekkuñ way xalaami xuloo, nekkuñ ñi nga xam ne dañuy xoote xuloo, mais dañuy jomale rek, dañ maa bëgg na. Kon nag fa kayfa sabilu, naka ba naka yoon lay def, ila sabrihima, jëm si looleen, naka laay def ba looleen nag, maanaam ba xam ne ñii dañ may nax wala si dëgg lañ nekk. Wastin baatu sirrihima, ak jéem baluloo seen ak mbóot la nekk fa ñoom, ba xam lan laay def pour xam ko. Mi ngi laaj gaay nag. Fa qaala, mu wax loo ñel ko, nixriiru zumrati, waaw, bon xam-xami mbooloom ma, wa shararatu jamrati, kay ferñeenteeg xalam ga de, ka nga xam ne moo ëpp xam-xam sa mbooloom ma. Bu nekkoon ne ñoom ay xal lañ, xal bu gën a tàkk sa ñoom dafa gën ay ferñeent. Kooku noonu moo ko wax ne ko innahu, naka li mbir te mbir la yetima, du mat, istixraaju xabihima, génnee seen ak mbóot, illaa bihima, ndere fa ñoom de. Maanaam mënoo xam seen ak mbóot lu may ñoom ñu wax la ko. Kon nag léegi nag defal dara pour indi leen. Fa xafaahuma, mu toppaloo leen, aw nan ab mbindaan, mu jël ab mbindaan daan ne la toppal ma leen. Yurjihuma, bu leen delloo ñoom ñaar, ilayhi, jëm si atikat ba, pour man mbindaan bi indi leen si atikat bi, maanaam delloo si leen. Falamma matala, bañ teewee, bayna yadayhi, si kanamam, bañ teewee nag si kanamam, ba leen atikat bi yónnee benn mbindaan bam indi leen. Wa qaala, si la wax, lahuma, ñeene ñoom ñaar: usduqaani, dëggal leen ma, sinna bikri kuma, seen atu gëlëm gi. Ma ne dégg nga, dëggal leen ma seen atu gëlëm gi, nekkut bikri kuma mais bakri kuma la, dégg nga. Nee na dëggal leen ma seen atu gëlëm gi, sinna bakri kuma. Kooku léeb la si léebu arab yi. Benn waay la woon, dafa jënd gëlëm, mais si guddi la ko jënd. Mu leen waxaale gëlëm gi nag, wax waa ji ne ko waxal ma ati gëlëm gi, dégg nga. Waa ji ne ko nangami at la am. Ba mu xëyee xool gëlëm gi, xam ne am loolu, xam ne at yooyu la am. Waa ji naxut ko. Léegi nag si la wax ne sadaqa ni si na bakari yi de, dëggalal na ma atu gëléemam gi. Léegi nag ñu mujj def ko lépp. Soo waxee dëgg rek ñu ne sadaqa sinna bakari hii, dëggal na atu gëléemam gi. Kon nag yéen dëggaleen ma seen atu gëléem gi, maanaam wax leen ma dëgg rek. Wala kuma, ñe leen yéen ñaar, al amaanu, kóolute, min tabiati makri kuma, si topp ak seen ak pexe. Waxale ma dëgg rek, du ma leen def dara. Jox naa leen kóolute pour ngeen wax ma dëgg, du ma leen def dara. Fa ahjama, mu daldi aliyeer, alxadasu, ndaw la te mooy waxamaane ga. Wastaqaala, mu daldi xàcc, maanaam si français mu démissionné. Maanaam ba nga xamee léegi wax dëgg jot na nag, xale bi daal di arrière nank, bàyyi mag ma mu daal di jiitu, ndax mag ma moo ëpp xel, moo ëpp expérience, xam na fan lay jaar ba génn. Mu daal di démissionné, bañ a wax. Waq dama mu daal di jublu, maanaam mu daal di songu a cheikh, mag ma. Wa qaala, mu wax, mag ma nag daal di mujj di wax dëgg nag, bàyyi layya, ne: ana sarujiyu wa hada waladi wa shiblu fi lmaxbari mithlul asadi wa ma taaddat yaduhu wala yadi fi ibratin yawman wala fi mirwadi.
Wa innama dahru almusiu almu'tadi maala bina xatta gadawna najtadi. Nee na ana man asaruji maay kajëg saruji, wa hada kii wala di sama doom la. Man daal sama xamut saruj laa jógee, kii sama doom la. Wa shiblu nag doomi gende, a shiblu doomi gende lay firi. Fil maxbari sa natt, maanaam sa jamono natt, mislul asadi dafa mel ne gende de te mooy baayam. Maanaam daal gende lay niru sa jamono natt, soo ko nattee xam na gende ko jur. Man mi nag nu ma mel na sama doom ji mel rek. Wa ma taaddat jàggatuwut yaduhu loxom wala yadi du caageen sama loxo fibratin si pusa yoman ab bis wala fi mir wadi du caageen si buntu tus, si bant tusngal de. Mosu ñoo jëflante pusa, waxuma laa nag bantu pusa. Dégg, sama loxo mos te yàq, loxo mos te yàq sama pusa, man mosuma jël bantu tusngalam. Waaye nag wa innama dahru naka jamono almusi bay aji ñaawal, almu'tadi bay aji jàggati si ñun, maa la jàng na binaa si ñun xatta xadana bañ mujj nag te di faggu de. Dégg nga, di faggu may. Jamono bi nga xam ne ñaawal la def si ñun, jàggati bu bon la def si ñun, moo jàggati si ñun ba jeng ñu mujj di sàkku may de, di ko sàkku num ñu neexee de. Mu waxaan ne kulla nadi raxati adbil mawridi wa kullu jaadil kaffi maxlulil yadi bi kulli fannin wa bi kulli maqsadi bil jiddi in ajda wa illa biddadi li najliba rashxa ila alxaddi sadi wa nunfida al umra bi ayshi ankadi. Nee na ñi ngi sàkku njëriñ may si kan? Kulla nadi raaxati, képp kay aji tëbi tënk, at bil mawridi kay aji neex naanuwaay, képp ki nga xam ne daal tënkam bi joxe rek lay def, ak képp ki nga xam ne soo demee dana la rootal sa loxoom ba jox la ba mel ni ku neex naanuwaay, maanaam ki nga xam ne soo demee si moom am de, ñun kooku dañ sàkku si moom benn wa dañ sàkku ba tey njëriñ. Kulla jaadil kaffi, képp kay aji waaw faranliku tënk, maxlulul yadi kañ dagg loxoom de, képp nga xam dafa naya nay ba loxo bi mel ni luñ dagg, tënk bi teelu, maanaam tënk bi ngëbu, kooku tamit dañ sànku si moom. Ñun daa xeebuñ kenn, ku ñàkk ñu nax la, ku am ñu nax la, dégg nga. Waaye nag si naka lañ koy sàkkoo? Bi kulli fannin, si bépp fànn, si bépp xeet rek lañ koy sàkkoo, wa bi kulli maqsadin, ak bépp jubluwaay, fépp fu ñu mën a dem jublu foofu sànku dañ fa sàkku. Ba tey tamit bépp xeet bu ñu mën a sàkku ba am dañ fa sàkku de. Bil jiddi, si dëgg la ñuy sàkkoo, in ajda nem njëriñ na, way laa bu dul lool bi dadi si caaxaan de. Mën nañoo wax dëgg ba am, ndaxte des fois nga gis yenn barab yi nga xam dafay dem toog waxtaan ak ñoom wala leen xam-xamam ñu jox ko, kon loolu dëgg la. Waaye nag su dëgg jëriñu ñu caaxaan, des fois mu dem fenn naxante bañ jox ko, loolu caaxaan la. Li naj li ba ngir ñu bijji arrash seb ilal xadd jëm si cër asadi ba aji xondu de, ngir ñu fàgg beneen cër, maanaam ngir ñu fàgg ay may boole ko si luñ am ak néew nii, li ñu am ak néew xam ne fa ñu dara lañ bëgg fàggaat leneen boole ko si ndax ñu am dara, ndaxte ñun amuñ dara. Wanun fida ñu jeexal al umra dundu bi ayshin si dundu ankadi ba aji nëtax de, wala nga ne wanun xisa ñu xetali, ñaari mën na nekk. Nee na ñu daal di xetali dund bi nga xam ne maanaam suñ dund bi nga xam ne dafa nëtax, ñu daal di ko xetali rek, wala nga ne ñu jeexal maanaam suñ dund bu nëtax bi ñu maanaam suñ dund bu nëx bi naqat di bay bëgg dee, ñu daal di ko sàkkoo jeexal rek pour sàkku may pour ñu mën a bokk si nit ñi dund ni ñoom. Dégg wal mawtu min baadu lana bil marsadi illam yufaajin, wala nga ne illam yufaajil yawma faaja fi gadi. Nee na wal mawtu nag dee min baadu sa ginnaaw ga lanaa ñeel nañu bil marsadin si fagluwaay ba, illam yufaaju nam bettut al yawma tey faaja bett na fi xadin si suba de. Dee nag bul yaakaar ne sóoraale wuñ ko, ñu ngi koy sóoraale de, mu ngi ñuy fuglu te xam nañ ne dana dajeeg ñun. Suñu bettu tey rek suba danañu bett, kon xam nañ ne dañ dajee moom, mais dañoo ñàkk rek. Kon xas pare na. Fa qaala moo loo ñeel ko alqaadi attekat ba, lillaahi ñeel na Yàlla tatu ko sag joox. Fa ma azaba la moo gën a neex Nafathaati fiika sa tafliti gémmiñ de. Way ma ne waa han yéem naa la ka ñeel la lawlaa xidaa bu nekkoon bu nekkutoon a war fii ko bu nekk si yow de. Atika bi ne ko man yéem naa sa joox joox nag batt gëléem lañ sa, maanaam batt lañ sa xamoon, batt bu am soow nga xam ne dafay xel rek, loolu noonu si joox. Comme moom daal gémmiñam gu fees ak adab gii mu koy génne rek, atika bi ne yéem naa si yow, yéem naa la pour loolu. Lan moo gën a neex sa tafliti gémmiñ gi, maanaam sa wax jooy wax ne lan moo ko gën a neex? Yéem naa la de bu nekkutoon ne war goomoo, maanaam bu nekkutoon ne sa yéem naa la de, mais leen rek moo ko yàq, maanaam sa war goo ñuy war nii, sa war gooy waraate. Way nii nag man nag la minal mundirina, maa ngi bokk si way waare yi la ka ñeel la. Man nag maa ngi bokk si way waare yi, maa ngi lay waar pour nga bàyyi sa war gi. Wa minal xadirina, maa ngi bokk si way mottanikuloo yi lak alayka si yow de, maa ngi lay mottanikuloo, maanaam ñay mottanikuloo si looy def ni man si laa bokk, maa ngi lay mottaniku bàyyi looy def nii. Falaatu maa kir bul fexeel baadaha ginnaaw xew-xew bi alxaakimiina attekat yi, ginnaaw lii daat bul fexeelati attekat yi. Wattaqi na nga ragal satwatal mutahakkimina, songak way atte la leen neex, ña nga xam ne dañuy atte leen neex, moytul seen ak songu. Fama kullu musaytirin, nekku ne képp kay aji not yu xiilu di jéggale de, maanaam di xàcc, nekku ne képp ku jekko rek baale. Nit mën naa jekko baale, mais nit mën naa jekk ñàkk baale. Tey nag mën nga ma kaa def ma baal la, suba nga def ko keneen du la baal. Nekku ne képp kay aji not rek man mii not naa la, nekku ne képp kay aji not rek dafa lay jéggal, déedéet. Wala kullu awaanin, nekku ne bépp jamono yusmaaw la ñuy déglu alqi la wax de, nekku ne bépp jamono la ñuy dégg wax. Man mi yaa ngi wax ni maa ngi lay dégg, mais nekku ne ëllëg mën ngaa def keneen du la déglu sax, dafay jàpp rek teg dóor wala mu gaañ la. Fa ahadu mu dëxalante moom a cheikh mag ma ala tibaa'i mashurati si topp diisoom, maanaam mag ma ne ko man daa maa ngi lay gëñal ne waaw loo ma wax ni naa ko topp, walirtidaa kii wala irtidaai ak jajju an talbisin suurati si lënt ak melokaanam. Mu daal di ko wax ne ko jajj gooma jajj nii maa lay gëñal ne naa si waaru ba changé sama melokaan bii nii mel jub, maanaam mujj jub. Wa fasala mu daal di dem an jihati jógee sa côté attekat ba, war xatru te war go yel maw ma ngay mel xat yaa min jabhati sa jëxam de. Xaaris nee na Abu Zeyd daat di jugee sa côté attekat ba, soo xoolee kanam gi nag da nga xam ne kii nii la ko attekat ba wax ni jaaru ko fen, ëllëg mën na waraat, maanaam war gomi war mi ngi sa kanam ga. Xaala waan Alxaaris ibnu Hammaam, Xaaris doomi Hammaam nee na falam ara gisuma ajaba lu gën a yéema min haa si xista bi fii tasaarif al asaari si soppandiku tukki. Mosuma gis xista bu mel nii man Xaaris, dox naa tukki naa ba sonn, mais tukki yu ma tukki mosuma gis xista bu mel nii. Wala xaratu jànguma mislaha lu mel ni xista bi fii tasaanif al asfaari si taarifi téere yu mag yi de. Xista bi nag mosuma jëlee lu mel ni moom si téere yu mag yi. Téere yu mag yi lu muy bëri bëri, lu muy bëri ay xista, mosuma liir xista bu mel nii. Kon Abu Zayd nii la def ak attekat bi, dégg nga, jël na xaalisam nax ko, am lañ bëgg daal dem moom ak doomam. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.